Boo ko buddee, nga def ko sunguf, def ko ci butéel, bàyyi ko ci. Chaque ngoon bu jant bi sooy, nga raxas bopp bi ba mu tooy, musóor ko takk. Chaque suba nga raxas bopp bi ba mu tooy, musóor takk. Léegi balaa 3 fan sa bopp buy metti dañ.
Alhamdulilah.
Boobu faju bopp buy metti bu gaaw la. Yàgg naa cee traité ay nit ñu bari. Waaw, loolu ba nuy xale lañ ko xamoon. Ay tegtal yu baree ngi ci. Fi noonu ñax bu sax ci bàmmeel. Lu bopp metti metti, bu dee seytaane la. Ñax bu sax ci bàmmeel, nga dindi ko, ñëw def ko suuraay, mu suuru ko, nga muur ko, mu suuru ba xir. Bu tëddee, bu nelawee, bu yeewoo, bopp bi dal.
Kàttanu Yàlla.
Kàttanu Yàlla, mu ngi noonu.
Ok maam, léegi ñu ñëw ci suñu deuxième pàcc rek, mooy li nga xamante ne nii aussi mooy feebar bi nga xam ni ndeysaan bërki démb rek maa ngi ci gis ñaar hôpital régional yoo xamante ne ni dañ leen indi, ñu commencé leen a traité rek, ñu faatu ci saasi. Ñii ñu dem ba nga xamante ne ni macha Allah sampal nañ leen lu tolloog 15 à 20 butéels avant ñu ciy génn ci kattanu Yàlla. Mu doon lu doy waar, muy jabet. Jabet bi nga xamante ne nii da ngay ànd ak moom, waaye ma ñàkk cee bañ a mën a am xam-xam, waaye ñàkk cee mën a xam dara ba day jékki-jékki rek daaneel la, ba boo demee hôpital, bu la Yàlla dimbaliwul loolu mën nga faa jaare. Loo ñu mën a wax ci loolu nga xamante ne nii mooy jabet boobu? Wala est-ce que aussi comme bopp bi métti bi ñuy wax dafa am lu ñu lié, maanaam ndax am na fu ñu bokkee wala am na fu ñu tasee, wala benn bu ci nekk war naa mën a gaar moroomam wala mu fekki ko? Loo ñu mën a wax ci loolu, maam?
As ba jabet daa nekk feebar boo xam ne ci jamono bi sonal na askan wi lool, mais ni mu gaawee rey noonu la yéexee rey, as. Am na ñoo xam ne dund nañ seen jabet 100 at. Am na ñoo xam ne dund nañ seen jabet 80 ans. Am ñoo xam ne dund nañ seen jabet 60 ans. Am na ñoo xam ne dund nañ seen jabet à vie. Xam nga jabet du mag dong lay dal. Fi mu doon da ngay gis xale boo xam ne 5 ans mu jabet. Da ngay gis xale boo xam ne 3 ans rek boo ko xoolee moo am jabet ba gaale ko. Am na ñu jabet ban dagg seen tànk, ñu màggetaale ko te wàññiwu leen dara, ñu ngi def seen activité yëpp. Mais lépp mu ngi ci faju mi, as. Ñun Sénégal dañuy yeex a faju.
Faju surtout.
Loolu mooy sunu problème. Gis nga AVC bi ñuy wax ni, soo teelee faju mën nga cee génn, as.
Moom AVC.
Moom AVC. Tey jii rek am na ko fi ñëw, début AVC la yoroon, mu ngi dox ak tànkam di wax comme nit ñi, te daa demoon ba tànk bi dee, loxo bi dee, boo ko dompatee du ko yëg. Dañuy tàngal ndox mi ñu koy faje ba mu tàng, war koo xaar mu sedd, bu ci dugalee tànk bi du ko yëg, du yëg ne def na ko ci ndox mu tàng. Waaw, léegi moo ko fi doon wax fii, boo teeloon a ñëw di nga ko fekk, moo ko doon témoigner fii. Ba nga xamante ni Yàlla dogal na tànk yi normal, loxo bi normal, dox sooxul. C'est parce que dafa teel a jóg, dafa yëg tànk bi commencé nagam rek mu jóg.
Mais maam, xam nga loolu, nga baal ma tuuti ñu ñëwaat ci rek. Ñu ci bëri dañ naan ñii dañoo amee début cardiaque, ñii naan cardiaque la, xam nga li ma la wax, ñii naan problème de poumon la, mooy sokkee genre feebar yu mel noonu ba des fois day jàpp seen benn côté ba nga xam ne dootuñu ko santé, day dem sax ba mel ni laago doon, dootuñu ci mën dara. Lan moo waral loolu, maam?
AVC bopp bi lay jóge, jógew ci xol de. Dafa am yu nekk ci bopp, mënuma ko làkk tubaab. Dafa am yu nekk ci bopp, ñu koy wax ay nerf lañ koy wax. Dafa am ay yu nekk ci bopp.
Ay cellules lañ koy
Waaw, yoo xam ne ay turu yu ndaw ndawaan la am nii. Ay turu yu ndaw ndawaan moom la am ci biir bopp bi, deret di ci jaar di dox, di wàcc ci xol bi. Yooyu mooy tëj wala mu toj. Bu bouché, yam ci bouché rek, am nga sens mille sens nga dox di soox, nekk benn handicapé. Buñ ko commencé di débouché ndànk-ndànk ak di la maase. Su fekkee dafa toj, doo dox, doo wax. Waaw. Waaw, ay Ay cellules, ay affaire la yoo xam ne su ma ko mënoon a wax tubaab dinaa leen ko wax ba tun ñiy jàng tubaab dinañ ko xam sax. Dafa am ci bopp lay jóge. Ñiy jàng docteur français danañ ko xam. Ci bopp la AVC di jóge. Xanaa ma ne bu la AVC di dal, soo demee kër docteur da ngay trompé wu. Fi mu doon ni kii AVC, tension am day normal. Waaw, boo demee xool sa tension, ñu ne la 12 8 wala nangam nangam, fekk tension bi dañ la naan sa tension normal.
Alors fekk ne normal na.
Fekk na booba temps yaa ngi, parce que buy ñëw day remonté, day ñëw normal. Bu AVC di ñëw, day ñëw normal, mais liy dox moo dul dox fii ci bopp bi. Bu ko defee mu commencé rey benn partie bi, partie bu trou yi bouché rek. Partie boobu ñooy dee. Bu dee côté bi la, côté bi ñooy dee. Bu dee côté bi la, côté bi ñooy dee.
Est-ce que.
Noonu lay demee. C'est parce que dal na fii sama benn électricien, dafa ñëw fii, ma gis làmmiñ bi commencé changer, wax ji, son bi, son wu gémmiñ bi. Wax ma gémmiñ gi weng nii de. Nit mën naa AVC te gémmiñam du weng.
Du weng.
Son wu waxam commencé changer. Ma ne ko
Mélodie bi ngay dégg xam ni mi ngi changé.
Ma ne kii mu ngi changé, ma ne ko demal hôpital. Mu ne ma sama yaram mooy lox. Ma ne ko demal hôpital. Boo demul hôpital di nga AVC. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, maa ko jox fii paas, mu dugg oto dem pharmacie bii, ñu ne ko sa tension dafa normal, daa yegg këram daanu.
Fekk AVC la.
Fekk AVC la, AVC la. Waru woon dem pharmacie, hôpital lay jubal direct. Boo demee am nañ garab yi ñu lay jox, am perfusion buñ lay defal, dek teel a déclenché bopp bi, li war a boucher du boucher. Mën a tane loo gis loolu dañ koy gaawantoo. Gis nga sëriñ bi faj rek la man, li daanu lay gën a mën a faj. Suñ toll nii boo ñëwee ak AVC mu traité le traitement bu yàgg, waaye mën ngaa bañ a yàgg ci AVC boo teelee jóg. Doo yegg ci AVC. Dañuy yeex a jóg nag ci suñu feebar yu bari. Moo dal diabétique yi nga xamante ni dañuy ñàkk seen bakkan. Tey da ngay xool ab diabétique mu dem hôpital, docteur bi ne ko da nga am trace. Xam nga trace mooy début diabète. Comme ni ñuy wax début AVC, début cardiaque.
AVC,
Trace mooy début diabète.
Début diabète.
Ñu ne la da nga am trace. Sa yaram dafa am suukar. Wàññil suukar. Limiteel sa suukar. Léegi nag da ngay ñëw, au lieu nga dégg ndigal, parce que dara mettiwu la, tawatoo dara. Nga ne garaawul, wàññiwoo sa suukar, commencé lekk, commencé naan, ba mu attaqué la nag. Ba jàpp sa yaram yépp. Borom jabet yaram yépp ay metti, amul fuy sedd ku yor jabet. C'est parce que deret bi moo am niin niin, maanaam li yëgal xol bi ba xol bi mën a servi li mu war a servi moo dul dox. Bu ko defee du servi deret ju du raxas deret bi normal. Léegi bu ko defee deret ji mooy niin.
Niin.
Mu jur cholestérol, li ñuy wax cholestérol, graisse gu bon googu di nekk ci nit. Jabet ñëwee rek, graisse gu bon gaa ngi ci wet gi, ñooy ànd. Moo tax fu ñu lay joxee garabu jabet rek, dañ lay jox garabu cholestérol, mooy graisse gu bon googu. Léegi nag feebar la boo xam ne aas nit mën na cee mucc, nit mën na cee faju. Gis nga boo amul jabet, semaine bu ne nga naan bàkkis.
Bakis.
Doo jabet. Kuy naan bàkkis du jabet.
Semaine bu nekk nga naan ko.
Bàkkis day raxas sa pancréas. Li ñuy wax pancréas mooy fii ñuy wax wextaan.
Wextan bi, waaw.
Foofa lay raxas ba mu set wecc, dooleel ko, muy jabet.
Mais ku ko ci doon naan it, taux bu toll nan nga ci mën a naan?
Su fekkee reen la, ñaari reen ngay def ci liitaru ndox. Su fekkee sunguf la, kudd bu ndaw ngay def ci liitaru ndox. Garab bu weex la bu naqari, waaye garab bu baax la ci jabet.
Diabète.
Fi noonu ko am jabet sax di ko naan pendant un mois, Moom laa la doon wax ne la gan ñëw na fi jóge Pout. Dina ma dégg ne bi ma ko waxee ne ko bàkkis day faj jabet. Ba mu ko jëlee lañ ko ne amoo jabet, te neewoon nañ ko am nga trace jabet. Faj feebar dafa yomb ci kaw nga xam garab te bu kiy faju bëgg a faju.
Surtout.
Gis nga, faj gaawul de aas. Waaye li faj di yeex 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 yeex, di naqari di naqari, feebar ko gën a naqari.
Ñàkk faju it moo ko gën a naqari.
Parce que tey nga war a wér te wéroo. Tey ku topp sa régime bi nga war a topp ci jabet, topp sa régime bi nga war a topp, bañ a topp sa bakkan, mën ngaa dund ak sa jabet lu yàgg. De régime méttiwut.
Te gis naa koo xamante ne nii maam, ba ma ko xamee léegi mu toll ci 15 à 16 ans, mais ba léegi bala muy def dara day pikiiru te yàqalu ko dara.
Du ko yàqal dara.
Mooy jël pikiiram, nettoyer boppam, pikiiru et puis nekk ci activité am.
Du ko yàqal dara. Kilifaa ngi fii gu mag boo xamante ni léegi mu am 80 ans, te yaakaar naa ba mu amee 30 nangam wala 40 nangam la commencé pikiiru. Ba dagg nan tànk bi, te mu ngi dund normal, di dawal otoom, di dox sori ay yëngoo yëngoom, te wàññiwu ko dara. Jeexul, maigrirul, deful dara, mu ngi dund dundam. Mu ngi fii Cees gi. Su la ko waxee doo ko gëm, mais comme dañoo dagg tànk bi rek, da ngay xam ne am na lu ko dal. Mais su la newul damaa jabet, doo xam ndax daa jabet.
Doo xam.
Mu ngi topp régime am normal, di faju. Loolu mooy yoon. Nit ki bu la dara dalee, da ngay dem faju ji. Diabétique na dem faju. Faju gi na ci boole faju olof. Tubaab li mën ci jabet calmé. Nee nañ nag du wér, day wér. Gis naa ñu ci wér de. Wér peleng. Man faj naa nit mu wér peleng ci jabet. Faj naa nit nag wérut. Waaye faj naa nit mu wér, ma fajati nit mu wér, ma fajati nit mu wér. Fii boo fi doon def interview léegi ci nit ñi, di nga dégg ku la ne man mii jabetoon naa, wala ku la ne man mii amoon naa tension. Day am te da nga koy faj ba mu wér. Waaye nag na topp rendez-vous am. Faj rendez-vous da cee baax.
Baax.
Gis nga, du faj jooni jooni amul sens te mënul ne. Tey nga naan calmé wu, loolu yomb na, waaye bu subaa mu attaqué waat la, te bu la attaqué lay gën a metti.
Lay gën a métti.
Am nañu faj yoo xam ne noonu lay demee. Dañ lay jox garab, dans 3 mois wala 6 mois wala un an doo yëg dara. Ci même jamono bi nga ko jëlee, doo yëg dara. Li nga doon lekk yëpp ngay lekk, waaye su la attaqué waatee, da ngay tëdd.
Bu la attaqué waatee rek da ngay tëdd.
Mooy
Maam, mu mel ni liñ ñu cërale woon ci waxtu wi jeex na. Mu mel ni donc dégg ngeen ko, li nga xamante ne nii rek moom la ñu sëñ Maam Mbaye indil tey, muy li nga xamante ne nii décortiqué na ko rek ci wàllu bopp buy metti. Ngeen gis gàllankoor yi ci nekk ak ni nga war a jëlee soin ba mën a faj loolu mu génn ci yow, waaye it ni nga mën a aaree sa bopp ba bu lay metti it nga xam nooy def ba mën koo gaaw faj mu gaaw wér ci yow. Waaye dégg ngeen it li mu wax ci jabet bi, am na ñu mu ci faj ñu wér, waaye it am na ci yoo xamante ne ni wéruñu, waaye it ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi dox seen activité, maigriruñu te ñi ngi def seen activité normale, ñi ngi lekk normal, alhamdulilahi rabbil alamin. Maam, xanaa rek ñu dellusiwaat ci yow nga tàggoo rek mu waxtaan waa ngi ñu dab ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, ñu ngi dellu di ziaraat Nasso Média TV, di gërëm téléspectateurs yi, téléspectatrices yëpp, waa biir réew, waa bitim réew yëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen wax li ñu leen waxoon: topp leen chaîne bi te ngeen abonné. Su ngeen amee ay question yu ngeen bëgg ci fajum cosaan mi ñu leeralal leen ko, nañ leen ko leeral. Question bu fi rot rek ci As, nañ leen ko leeral. As, am na garab boo xam ne dama koy jox ñi nga xam ne ñoo am jabet. Waxoon naa ko benn émission, am na ñu ko jëfee ba yëg ci seen bopp bu baax, te sonnoon nañ ci jabet. Muy béer.
Béer moom, béer, waaw.
Xasum béer, boo ko dee jël As, première reen bi nga jël rek, maanaam première semaine bi nga jël traitement bi rek, ci nga yëg ne lu bari wàññeeku na ci yow. Non seulement da ngay woyof, te day yombal lu bari lu jafe woon ci yow, ci sa wér-gi-yaram. Dina yombal Lekk gi ci yow ak digestion bi dina ko yombal. Maanaam daal lii suukar si dina ko raxas ba mu set. Soo demee wanag, yow yaay gisal sa bopp li nga saw nu muy mel.
Changement bi.
Moom mooy béer.
Béer.
Ku yor jabet, ku mu mën di doon, jox naa la ko. Demal ci marché bi, jarul gas yi, jarul dem te demal ci marché bi nga jënd sa takku béer. Takk bu ne nga def ko ci 3 litres ndox. Bu dee takk bu wow, nga baxal ko. Bu dee takk bu tooy, nga infusé ko. Bu dee takk bu wow, nga baxal ko 3 litres ndox. Bu dee takk bu tooy, nga infusé ko. Soo naanee 3 litres yu ndox yi ba mu jeex, jëlaatal beneen takk nga def. Defaat 3 litres ndox. Boo ko naanee 2 semaines, demal kër docteur mu defaat la test, xool sa suukar. Dina la ne wàññeeku na wala jeex na. Kenn du ko naan nag 2 mois ndax day jeexal suukar. Dama ci am koo xamante ni daf ko naan, def ko ndoxum naanam. Waaye dafa demoon ba mujj gi dañ ko ne woon da ngaa manqué suukar. Te fekk diabétique la woon. Waaw, moo tax boo jëlee un mois, 2 mois, 2 semaines, demal xool. Boo jëlaatee 2 semaines, demal xool.
Demal xool.
Ok, noonu lay dem. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Yàlla def tawféex. Serigne Assane Kane yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla yokk xéewalam bu baax a baax a baax.
Yàlla yokk xéewalam. Mu mel ni rek am na événement bu rëy bu nekk suñu kanam, nga xam ni ñoom koy dëgmal, mu soxal sëriñ bi lool, waaye it mu soxal ñu lool ñun taalibe yi nga xamante ne ni amuñu lu dul suñu sang, amuñu lu dul sëriñ suñu sëriñ, muy le 19 mars mi nga xamante ne nii ci la ñu jëm ci màggalu Mbaaleen. Mu doon événement bu rëy boo xamante ne nii képp koo xamante ne nii taalibe nga, wala ngay mbokk, wala ngay xarit, wala ngay am di jàmm, wala ngay soppe Sëriñ Alassane Kane borom Nasru, ñu ngi lay woowaat di la yëgal sunu bis boobu nga xam ne amuñu lu dul moom, muy màggalu Mbaaleen. Ñu jàpp ko ci le 19 mars, incha Allah, ci kattanu Yàlla. Maam, loo ñuy wax ci loolu bala ñuy tàggoo?
Waaw, 19 mars sunu bés la. Bésu waa Mbaaleen la. Mbaaleen nag as daa nekk dëkku bu tedd, dëkk bu suuf sa barkeel, dëkk bu am xéewal, dëkk bu ñu baax nekk, dëkk bu ñu tedd nekk, dëkk bu ay góor Yàlla nekk, dëkk bu ay wàlli yu nekk. Mooy Mbaaleen. Su jubsee, damay wax ne man en personne, képp ku ma mën a indi Mbaaleen, danaa la indi Mbaaleen, ndax soo dëggee sa tànk Mbaaleen, boo fa jógee di nga gis yokk-yokk ak njariñ.
Tabarakallah.
Ndax ci man sama bopp laa ko natt. Man sama dem Mbaaleen mooy sama lépp. La borom dëkk ba waxoon ne ku ma rusul a fekk Mbaaleen, rusuma faj sa aajo. Loolu moo nekk Mbaaleen. Bés bii nag daa nekk bés boo xamante ne nii bésu jaamu Yàlla la, bésu ñaan la, bésu alxuraan la. As bés boo xam ne nangami junniy kaamil ñoo fay wàcc, nangami million yi turu Yàlla ñoo fay wàcc, nangami million yi salaatu ala nabi lan fay wàcc, ñoo ko fay wàccee. Loolu xajul ci Sénégal. Yiw woogu rek xajul ci Sénégal. Kon dafa jar a assister. Du bésu puukare, amul foy, amul fecc. Bésu bi bésu jaamu Yàlla la. Cees lañ koy démarrer ba Mbaaleen. Cees nangami kaamil ñoo fi wàcc kër Sëñ Assane Kane, ak nangami million ngi salaatu ala nabi, nangami million ngi turu Yàlla ñoo fi wàcc. Buñ demee Mbaaleen cay njolloor ga, ñu dolliwaat ko fa. Buñ julee tisbaar ba pare, nangami kaamil mooy wàcc Mbaaleen. Mbooloo ma fay daje ñëpp, ku ne day yor kurus, jànkatu alxuraan yi tiim seeni jukki, ñu wàccee nangami junni ci ay kaamil, nangami million ci ay turu Yàlla, nangami million ci ay salaatu ala nabi. Loolu jar naa fekke as.
Wallaay, wallaay.
Ndax loo ci ñaan Yàlla, Yàlla fay la, fekk la ca. Te Mbaaleen bés la boo xam ne ku fa teg sa tànk, loo ñaan Yàlla, Yàlla fay, ndax suuf sa moo barkeel. Suuf su amul caaxaan, suuf su amul mooy Yàlla, amul caaxaan, amul dara, mooy Mbaaleen. Suuf su tedd, suuf su góor Yàlla fàkkal boppam la, muy suufu Maam Seera Faal. Ndax kilifa googu Maam Seera Faal dimbali, moo dimbali ka fa ne, muy sëñ Naali Kan. Kon nañu waaj, bésu sëñ Naali Kan ñëw na, bésu yokk la. Si sëñ Asan kat da doon wax naa ku bëgg a bañ a jeex, bañ a bañ, ku bëgg a bari le, jaxasee la ku dul jeexal mooy Yàlla.
Jeexal, wallaay.
Te ku yëkkatee sa xéewal def ko ci bésu sëñ Naali Kan gii, dootoo ñàkk xéewal ba mukk. Loolu moom maa la ko wax, ndax natt naa ko. Man su may dem Mbaaleen damay miraasu. Sama kër du ma fi bàyyi gone, du ma fi bàyyi kenn, du ma fi bàyyi benn dërëm. Lépp Mbaaleen laa koy yóbbu, ndax xam naa bu ma jógee Mbaaleen lay ñëwaat.
Leptoo faytoo la.
Tabarkallah.
Kon waa yëgal nañ ko ñëpp. Na ñëpp ñëw.
Incha Allah na ñëpp ñëw. Kon ñu ngi leen ko yëge rek, xarit yeeg mbokk yeeg am di jàmm yi, rawatina les amis de Nasrou Média TV, waaye rawatina sunu partenaires yi nga xamante ne nii ñi ngi bitim réew, ñi nekk France, ñi nekk Espagne, ñi nekk Belgique, ñi nekk fu nekk partout dans le monde. Ñi ngi koy yëgal ñëpp, di woo ñëpp, di ci invité ñëpp, te di xamal ñëpp ne leen amuñu lu dul bisu Mbaayeen, amuñu lu dul bisu sëriñ bi, amuñu lu dul it sunu sang sëriñ Assane Kane borom Nasru. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Maa ngi ciy woo nag sama jigéen Paya di madame Guèye mi nga xamante ne nii sama xarit la, sama wëllëre la, sama am di jàmm la. Waaye it di ci woo Babacar, mon ami, mon frère, ah, depuis fële ca Espagne. Maa ngi lay woo Babacar ak sa staff yëpp ak ñëpp ñi nga nekkal. Incha Allah bis baa ngoog. Kon maam, ñu tàggoo rek ba beneen yoon, incha Allahu rabbana.
Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad nabil karim allazi tanfatu qada biha wa tanalu xawatim wa yutasal hamam wa ala alihi wa sahbihi wa wa nafsin bi hadada kulla makhlumin lak. Waktub lana, waktub lana, waktub lana. Allahumma bi jaahika ya nal saadati abadi.